Ci wolof ci gàttal, El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak 118 doomu Sénégal yu nasoon ab tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon, ñu kare leen ca waax yu Saint-Louis. Marine nationale moo def lu ni mel. Démb nag la ñu teer si ca base navale Amiral Faye Gassama. Ci ñoom bokk na ca ñett ñu xeetoo Gambie ne ay jigéen, waaye ña des di doomu Sénégal xeetoo ca Foundiougne, Kayaax, Karang. Hôpital Dalal Jàmm fii ci Ndakaaru, directeur ba weddi xibaar yi ñu laam-laamee fan yi yëpp ci internet gi jëm ci manqué couveuse di jumtukaay yu ñuy denc gune yu matul yi. Dara amu ca. 12 couveuse nga fa ba ñenn sax ci hôpital yeneen dañu fay ñëw ngir ak taxaw. Mooy kàddu yi Moussa Sam Daf. Xibaar yi bokk na ci nawetam ren beeg ndox mi bariwaay bi macha Allah ak yenn ci tool ba yenn baykat yi jaaxal ca lool. Dina ko yaa xam déet yooyu tool, xalaatu ay expert ci xibaar yi. Ci technique bi Abdou Thiam. Ñu tàmbale xibaar rek tukki mi ci anam yu dëppawul ak yoon ak marine nag kilifay Sénégal yu wéy ñoom it di kar yenn ci ay gaal, donte ñenn ci ñoom ñu ngi rëcc teer yi bitim réew, ña ci des faatu ci yoon yeeg yeneen ay jéye. Waaye jàpp leen ci wàllu wàññi geeg kar gi 118 yeneen yu nu kar ca diwaanu Ndar ba nu yegg si démb ci Ndakaaru sax ca base navale Amiral Faye Gassama. Ñooñee ne ay aji tukki ci anam yu dëppawul ak yoon, ñu ca bari ñu ngi xeetoo ca Kayaar, Foundiougne, Karang. Waaye ñett ci soxna yoo xamante ni ñoom nationalité gambienne. Diggante 23 août ak 6 di fan ci weeru septembre, lu ëpp 1500 candidat yu bëggoon kon amal tukki moomee ci anam yu dëppoowul ak yoon, wàññi nañu leen. Capitaine de vaisseau Djibril Diawara bu état major marine yore wàllu opération la ñu ciy teewloog Amadou Sabax Ba.
Diggante mois de mai ak bisu tey, lépp si 1500 nit jëlee nañ leen ci gaal yi doon jéem a dem Espagne, indiwaat leen fii ci Dakar. Loolu nag dañ koy def ndax yoonu mbëkk dafa am ay danger, waaye ku jug dugg ci gaalu looco ne da ngay dem Espagne, yaa ngi teg sa bakkan si xott. Te ñun suñu warugar mooy bépp Sénégalais boo xam ne dafa nekk si danger, nekk ci loo xam ne mën na ko indil loraange, ñu jël ay matuwaay ngir jëlee ko ci. Moo tax tey ak fan yi yëpp Marine nationale bis bu nekk day génnee ay gaal yu bëri ci biir géej gi ngir seet ay gaal yu yàpp ay nit yu bëgg a dem Espagne. 2 semaines yi ñu jóge, lu ëpp 1000 nit indi nañ leen fii ci base bi, jëlee leen ci gaal yi. Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla.
Période bi dafa mel ne période bu favorable la pour migrants yi.
Waaw, dafa am ay période yoo xam ne si la ñuy gën a seetlu ay tentative de départ. Bokk na ci période nawet bi, bokk na ci tamit période yu màggal bi di jege. Moo tax ren ñu gën a renforcer suñu dispositif ba am ci résultat yi ñu am yëpp. Waa tey lu ëpp 100 nit la ñu indi. Ñoom ñu ngi leen fekk ci lu toll ni 180 kilomètres ci biir géej, ci wetu Ndar. Foofu lañ leen fekkee, donc jël leen yàpp leen ci gaal bi tudd Waalo, indiwaat leen.
Ci ñooñee bëggoon a dem bitim réew ci yooyu anam yu dëppoowul ak yoon, bokk na ci ñetti soxna yu xeetoo ci Gambie. Ku ne ci ñoom nag ak motivation di li waral mu soobu ci géej naan day dem bitim réew. Amadou Sabar ba waxtaan ak ñoom.
Mu xus teg ci am gàcce gannaaw ba seenu gaal Marine nationale bu Sénégal teg ko loxo. Soxna si di doomu Gàmbi dafa bëggoon a fekk jëkkëram ca Espagne, waaye bile projet mujjuta ant. Toll ci 22, mu bañ a wax turam, nee na pour dem foofee ca Espagne 400 000 la fay. Xaalis woowee jëkkëram moo ko yónnee woon ngir ñu waaj tabax benn néeg ca kër ga.
Man suma jëkkër moo fa nekka.
Sa jëkkër moo nekk fan?
Waa Spain.
Spain.
Waaw.
So moom moo la jox?
Moom amul kayit, moom mu jox ma de. Xaalis la yóbbu na pour ma sampa néeg. Léegi xaalis boobu laa jël ma yóbbu ko. Ma fay, waaw.
So moom waxoon nga ko ne da ngay ñëw wala?
Déedéet.
Yëgul?
Waaw, yëgul.
Ñaata dee ngeen dee àgg fële na le?
Ñu ne 4 days or 5 days, waaw. Loolu moo tax ma de ma bëgg a dem. Nëbb naa ko. Try na visa fii Sénégal, stamp boobu jëlul.
So ñaata years sa jëkkër mi nga foofu?
Ah.
Ñaata years mi ngi Espagne?
7 years now. Maa ngi toog fii ni du xaar. Loolu moo tax ma ne ko xaaral ma jël xaalisam ma dem.
Soxna si tamit ab Gambien la, jóge ca Talinding, di benn ville bu nekk foofee. Nee na lu toll noonu la fay, maanaam 400 000. Soxna si def ay rasta, nee na du bàyyi benn yoon, bu gisaatee beneen gaal dina ca dugg, ndax nee na yaayam dafa sonn lool.
Depuis Tuesday.
Tuesday ngeen so foo leen ki jógee, foo leen quitté?
Wax dëgg Yàlla nag, fuñ déparé moom foofu xaw ma fa. Waa, ndaxte gan laa fi. Suñu waajur yi si coono buñ nekk la.
So moo ñu tax a jóg pour ñu génnee leen ci yeneen yi.
Boo gisaatoon beneen yoon, da nga di dem?
Wax dëgg Yàlla, naa dem, of course naa dem.
Ñu nekk ñetti doomi Gambien yu jigéen yoo xam ne dañoo jóge woon seenu réew ngir dem Espagne, ku nekk ak la ko taxoon a jóg. Waaye nee na ñu fay nañ ci koppar lu tollu 400 jàpp 500 000, waaye seenu gaal, Marine nationale bu Sénégal ñoo ko teg loxo, ñoom ak yeneen i doomi Sénégal yoo xam ne toll nañ ci 118.
Jërëjëf Amadou Sabax. Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. Ay xibaar tukkee ci directeur ba, maanaam yu safaanoo lool ak lenn ci xibaar yi sa yu ñuy wasaare fan yi ci internet gi, naan daa manqué couveuse, jumtukaay yooyu ñuy denc gune yu matul yeeg yeneen. Loolee dara amu ca. 12 ci couveuse hôpital ba am na ko. Directeur baa ni waxee xam leen sax am na yeneen ay hôpital yu ñëw ngir ak jafandu ci ñoom. Ca ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu ngi ci da gën a yaatal mbir yi, maanaam fexe ba jumtukaay yokk ci mboolem hôpital yi ñeel ay couveuse. Moussa Sam Daf, directeur bu Dalal Jàmm, ñu teewlu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
Waaw, xibaar boobu di circuler visé wul hôpital Dalal Jàmm kese, hôpitaux Dakar yëpp la visé pour wax ne couveuse amu ci. May wax ne loolu du li am. Hôpital Dalal Jàmm am na ay couveuse. Li ñuy wax kay mooy xëj na xale yi yiy juddu soxla couveuse bëri nañu bëriwaay boo xam ne foo dem tey ci hôpitaux Dakar yi day fekk seen service néonatologie fees dal. Ñun hôpital Dalal Jàmm, boo koy xool niñ ko tabaxee woon ci njëlbeen ba, cinq places la woon. Ñun suñu wàllu bopp, ñun ñoo ne lii moom ci biir banlieue bi moom du doy, ñu yokk ko yóbbu ko bu 12 places. Ba pare suñu service de néonatologie du xale yi juddoo Dalal Jàmm kese lay jël. Li am mooy hôpital de référence la. Léeg-léeg xale juddu ci benn poste de santé wala ci centre de santé, léeg-léeg médecin yi woote jàmm, léeg-léeg SAMU yi woote, ñu am benn place, mais du ñu wax ne non, dañu xaar xale bu juddoo Dalal Jàmm. Non, képp koo xam ne woote nga mu am place tey ji, dinañ la jox chance nga dund, donc dinañ la jël ci biir. Maintenant nag munuñu chaque fois di yokk ay lal, di yokk, di yokk. Non, non, loolu problème lay indi. Ba pare yéen ñëpp gis ngeen li xewoon ci affaire service de néonatologie. Lal boo ci yokk rek day tax nga war a yokk beneen personnel. Tey jii nii ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi def ay investissement yu rëy pour yóbbu ko ci centre de santé yi, pour gën a équiper waat unité de néonatologie yi nekk ci hôpitaux yi, mais surtout également yi nekk ci centre de santé yi.
Moussa Sam Daf, directeur hôpital Dalal Jàmm ci Guédiawaye. Ñu dem ba ca bët gànnaaru Sénégal, dëkk bi di Waawaaw, mu nga ca Madina Ndiathbé, département bu Podor. Du am ndox ci ñoom, askan wa jaaxle ci lool. Ci weneen wàll it, wàllu paju mi, ndax benn poste de santé ba fa woon tëj na 2 at a ngile, médecin ya dellu seen i dëkk. Bu nu sañoon daal muy autorité di kilifa diwaan ga, di kilifa état Sénégal, jàppale leen ci ñoom Waawaaw, di dëkk bu ne ci commune bu Madina Ndiathbé. Mamadou Diagne.
Mu nekk ci biir commune bu Médina Ndiathbé, ci biir département bu Podor. Askan wi yeewu ci dëkk bii di Waaw Waaw daal nañuy génn ci tekkaaral gi ñu amoon di wane seen bopp. Bu ñu sukkandikoo ci ki jiite ndawu dëkk bi di Amadou Ly, mi nga xam ne lu ëpp 4 at ngi ndox génn ci seen robinet yile. Loolee tax sax ba jigéen ñi yeewoo ci dëkk bi la ay kilomètre kilomètre la ñuy def ngir dem di wuti ndox.
4 at ci ren amuñu ndox, amuñ fuñ ko jooytuwul nag. Dem nañ fu ne, yuuxu fu ne, mais mënuñoo fexe ba am ndox. Jooytu nañ nag ba sonn. Askan bi léegi dañuy xëy ci dëkku yeneen dëkk yu nekk fa ay 8 kilomètres, 7 kilomètres, 9 kilomètres, fa la ñuy dem wuti ndox quoi. Da ngay xëy léegi dem foofu, da ngay toppa rang, robinet yi bariwul. Da ngay xëy ay 7 heures dem ba ay 14 heures, 15 heures ngay soog a ñëwaat. Yow laajoo BRT, laajoo Ila Touba, laajoo dara, ndox rek pour li nga naan, mais mënoo fexe ba am ko.
Ak lu ëpp 3000 doomi aadama yu fi yeewu, pañ meeg paju mi nekk na loo xam ne lompañ na loolu fii si biir dëkk bi nga xam lu si ëpp si wàllu càmm la ñuy yëngatu. Buñ sukkandikoo sax si kii di Amadou Ly mi nga xam leen ni seen maladie yi si sareet lañ di teg ngir daal di yóbbu fees mi dina njabbe.
Poste de santé bi dafa am problème, mot na léegi 2 ans xaw ma 3 ans tëjuwul. Même ñu fa doon faj ñibbi nañ. Imagine nga nekk ci jéeri ji, ci àll bi, même jigéen bu nekkee en état, pour nga yóbbu ko Madina Ndiaye problème la. Il suffit que ay saret ngay jël ci rang-rang yi ci ku nekk ci en état de grossesse. Ça seulement parler jafe-jafe bi foo ko natt weesu na. Son nañ trop nag, population bi son nañ trop trop trop, te bëgg nañ ko leen wàllu.
Lii lépp tax ba ñoom ñi di xam leen ni nguur gi ak seen autorité locale yi dañ leen seetaan ci seen politique de développement. Loolee tax ba askan wi yeewoo ci dëkk bii di Waaw Waaw ñu ngi xam leen ni dàquñu sax def ay série de manifestation bu dee nag seen doléance yi leen nguur gi jógu si ba indi si ay saafara. Mamadou Diagne fii si Waaw Waaw ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. Ñu del si Ndakaaru, dem Wakaam ak taax moo xamante ni taaxam ñeenti étage la fa. Askan wi jaaxle ci lool ndax dafay waaj a màbb maari di ims. Moo waral sax ñoom askan wa jóg jokkoo ci ak mairie ba. Mairie ba def lu ni mel jëm ci gendarmerie ba ñu tëj taax ma ak ñaari kër yu wetu ak moom. Seydina Bilal Niang.
Yile waxtaan lañu nemmeeku ci quartier Daaru Wakam ginnaaw ba ab bâtiment R+4 ñu nekk di ko tabax di waaj a daanu. Mapaate Ndiaye dëkk ci quartier bi di ñu xamal bile situation.
Waaw, li ñu mën a jàpp fii ci Wakam, ci quartier bi, mooy un bâtiment en chantier R+4, n'est-ce pas? Bon, respecté wuñ normes yi. Tout le quartier ñi ngi doon inquiété wu, ñi fiy julli ajuma, parce que y a une mosquée tout près. Les riverains, les passants, les riverains, en tout cas toutes les notabilités du quartier seetlu nañ ne bâtiment bi awul yoon.
Moom sax di ñu xamal ni ñaari kër yi taxalook bile bâtiment dañ koo daadee tëj, ñi fa nekk ñu daal leen génne ngir seen kaaraange.
Kër gi pour le moment dafa nekk en chantier, kenn génnewu leen ndax kenn dëkku ci. Mais les deux maisons yi ko seq génne nañ leen ci biti parce que par mesure de sécurité gendarmerie moo ñëw et l'équipe municipale ne il faut ñu ngeen génn parce que dañ ko war a démolir.
Ci lu ñu mën a gis ci sunuy gët, ñetti kër yëpp dañu koo daal di barricadé ak ay corde. Ci mur yi ñu daal di cay bind "accès interdit". Loole teewul askan wi di continuer seen ku waxtaan. Monsieur Bodian di ab jàngalekat, këram jàkkaarloog bâtiment bi, di ñu xamal ne jamono ji tiit na lool.
Ah, man de vraiment jaaxle rek. Jaaxle d'abord ci nit ñi, bëgg la sax pour man, parce que mënoo jënd lu ndaw ba pare nga ne yow da ngay xool étage fa ne fa nga toll ak ñoom. Ah, yëkkati 20 mètres carrés nga bëgg dem ba R+4, amul benn poteau. Doy na waar. Ah, sentiment jaaxle, jaaxle dëggantaan si surveillance. Waaw, jaaxle daal. Heureusement mën nañu wax ne bii ñu ñëwee danger amagul, waaye kenn xamul.
Ñoom askan wi dëkk ci bile quartier di xamle ne jamono ji nelawatunu, tax sax ñuy sàkku ndimbal ci ni mu gën a gaawee ngir ñu andil leen saafara ci li nu mel.
Seydina Bilal, jërëjëf. Ñu waxtaanee campagne mbay meeg taw yu bari yi, macha Allah, ak tool ya na mu ciy demee, ñi tiit mu yàq mbay mi. Safaan wa moo am. Expert di boroomi xam-xam ci wàllu mbay ne loolee du def lu may gën a baaxal lii di tool ya, gàncax gi, ñorinu ko meññeef yi ak it lu jëm ci wàllu ngóob mi, macha Allah, muy kon mbégte ci baykat yi. Ibrahima Diame ci wàllu gëstu gi.
Ay taw yu bëri bëri lool ci biir réew mi kon di wodd daanaka fépp ci biir diwaan yi. Loolu nag tombé ci jamono ju nga xamante ne lii di gàncax gi mu ngi développé wu bu baax a baax. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci technicien agricole yi, ñi ci seen xam-xam màcc ci wàllu mbéy, du dara lu dul lu baax ci gàncax googule. Samba Ndaw technicien agricole la, di directeur développement rural bu Kaolack.
Si jamonoy wax set lañ toll, ndox day bari, waaye buñ si génnee rek naaj tamit dina am, ndax tey buñ seetloo si nji mu jiitu bi, dugub bi focc na moom depuis 2 ay bés, mboq bi tamit boot na, macha Allah, te gerte gi tamit am mi ngi am doom. Si njiwu ñaareel bi tamit ñoom sori nañ. Gerte gi moom tóortóor na tamit depuis 2 ay bés ba samp na sax. Dugub bi tamit mi ngi commencé focc.
Jamono ji nag dafa tombeek jamono ju nga xamante ni daanaka ñu bëri ci béykat yi pare nañ béy, gàncax gi di naat, muy jamono ju nga xamante ni nag béykat yi ñoom mën nañ xam ndax nawet bi mën nañ ci am yaakaar wala déet. Jijak Fay moom responsable syndicat béykat la, ñu jokkoo ak moom ci téléphone bi, fekk moom mu ngi ci géttam ya.
Am nañ yaakaar bu baax a baax nag, puisque gàncax bi taxaw na, dugub taxaw na, gerte taxaw na. Yaakaar naa ne ku ci am jiw bu baax, lépp nag ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, puisque mu ngi avancé bu baax. Dugub baa ngi pël-pël, gerte baa ngi samp.
Mu mel ni kon taw yi jamono jile ak ni ñu bëree, bu dul inondation yi ñuy provoqué, baax nañ lool ci gàncax gi ak ci tool yu bëree bëri, muy mboq, muy dugub, ak fii nawet bi toll.
RFM Sport. Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Dañu koy daal door rek wàllu football, wax ci jongante xarito gu nar a dox ci diggante Sénégal ak Algérie, nar ka amal talaata 12 ci weeru septembre ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Suñu gaynde yi nag démb ñu nga doon amal geneen séance d'entraînement, moo di seen ñetteel, waaye dañu ko daal di kon bokk tëj, maanaam kenn teeweewu ko. Nañu ko waxee nag, Sénégal ak Algérie ñoo di ñaari équipe yi nga xam te ñoom ñoo mujj jël Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2019. Waa Algérie ñoom ñoo gañe woon Sénégal ci final googule Coupe d'Afrique des Nations ca Caire ca Égypte. Ci atum 2022 bi nag si la Sénégal daal di kon bokk jël ndam li ca Cameroun. Loolu nag di firndeel ni ñaari équipe yooyu bokk nañ ci équipe yi nga xam te ni jamono gii ñoom ñoo daal di teg tànk daanaka ci footballu Afrique. Waaye ci seetlu daal moo di Algérie ak Sénégal, saa yu ñu tase, lu ci ëpp daal Algérie moo cay daal di am ndam. Waaye ki nga xam te ne moo di seen entraîneur wala seen sélectionneur di Djamel Belmadi nee na jongante gii nga xamante ne moo nar a dox seen diggante ak Sénégal mënta yomb.
Benn yoon, waaye tamit yoon la itam pour ñoom ñu waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu dama amal ci janvier ci atum 2024 foofu la ci Côte d'Ivoire. Ñu déglu ko.
À ce match du Sénégal, on joue contre le champion d'Afrique en titre. On va dire.
Sénégal moom mooy champion d'Afrique, donc football ak ñoom lu am solo la. Équipe bu mag la. Boo seetloo sax match FIFA bu mujj seen diggante ñoom ak Brésil, ñoom ñoo ko gagné. Donc équipe la bi nga xam ni dina tax ñu mën a natt suñu bopp, waaye tamit ñoom dinañu ñëw ngir bëgg a jël seen revanche, ndax boo seetloo at yi passé, ñun ñoo leen gagné, rawatina final bi nga xam ni footballoon nañu. Waaye sax ci ay statistiques yi nga xam ni laajte naa ko, nee nañu juróomi match yi nga xam ni mujjee nañ ko football, ñun ñoo daal di gagné Sénégal. Donc dinañu am seen supporters yi nga xam ne dinañ ñëw taxaw leen. Ñoom it dinañu bëgg a góorgóorlu pour mën a jël seen revanche. Ñun tamit match la bi nga xam ni lu ñu amal solo la, ndax bu ñu nee dañu bëgg a am taxawaay ci Coupe d'Afrique bi, xeetu match yi war nañ koo mën a am. Li ni mel sax tax ñun tamit ñu sawar lool football ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sénégal. Lenn nag mën nañ ko wax mooy jamono jii nii am nañu ay joueurs yi nga xam ni ñëwuñu, am nañ ci ñenn ñi nga xam ni am nañu ay gaañu gaañu, waaye du ab lay. Match bi match la bi nga xam ni match de référence la. Tey Coupe d'Afrique bi, bu ñu bëggee def dara, match bi war na doon li nga xam ne war nañ ci jàngat lu baree bare. Ak nu mu mënti demee nag, jàngat moo ci mën a génn.
Des enseignements, quoi qu'il arrive, qu'on tirera de ce match-là.
Laata waa Algérie di amal jogante xarit googule seen diggante ak Sénégal talaata fii nii ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio, tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee dañu am jogante seen digg ak ñii di waa Tanzanie. Loolu bokk nag ci bëccëg bu mujj lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations. Fàttali nag équipe Algérie moom daal na qualifié ba pare ci li nga xam ne daal moo di Coupe d'Afrique des Nations. Leneen li nga xam mën nañ ko wax ci lu jëm ci jogante yu nar a am tey jii ci groupe E bi, Ghana moom mi nga xam te moom moo féetee ci place bu njëkk bi, daal di am 9 poñ, dina daal di recevoir ñi di waa République centrafricaine féetee si ñetteelu place bi, am 7 poñ. Googule waxtu yi tamit Angola deuxième dana tasek ñi di waa Madagascar mi nga xamante ni daal nañ leen éliminé ba pare. Ci lu jëm nag ci sixième journée googule, Sénégal moom itam dana ca ne ñoom sax ña nga ca Rwanda niki biig wala boog démb lañ fi daal di jóge wutali Kigali di capitale Rwanda. Foofee nag jàppale ni ñoom danañ daal di tas ak ñi nga xam ne ñoo di waa Rwanda ci dernière journée lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations ci Côte d'Ivoire. Sénégal nag daal di présenté daanaka équipe A prime moom la daal di yóbbu, ndax ñi nga xam ne ñoo leen daan faral di teewal ci compétition yu ni mel di ñoom Sadio Mané ak ñoom seen, dañ leen daal di kon bokk bàyyi fi nii ci Ndakaaru ñu waajal seen jogante xaritoo seen digg ak Algérie. Ba tax na équipe bi nga xamante ni moom moo fas yéene kon bokk teewal Sénégal ci kooku lay jogante seen digg ak Rwanda moo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo gagné woon lii di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel moins de 20 ans yi ak championnat d'Afrique des Nations bi ñu jagleel équipe nationale locale yi. Loolu nag mu nga am ci ndigalu kii di Malick Daf ak itam Papa Thiaw. Match googu diggante Rwanda ak Sénégal danañ ko daal di amal ni ki samedi gi foofule ca Rwanda. Bu loolu weesoo, El Hadj Assane, ñu daal di waxtaane lii di Ballon d'Or européen nominé yi, maanaam ñi nga xam te daal ñoom la ñu tabb ngir ñu daal di xëccu li ngi jël lii di Ballon d'Or bi. Ni ki démb lañ ko daal di kon bokk siiwal ci doomu Afrique yi, kii di Victor Osimhen di doomu Nigéria ak Mohamed Salah di doomu Égypte ñoo di ñi nga xam te ni bokk nañu ci ñu koy xëccu. Waaye bu ngeen xoolee tamit liste bi amul benn doomu Sénégal bu ca nekk. Dana fa fekk nag ay ponkal yi ci mel ni Erling Haaland, Kylian Mbappé ak itam kii di Karim Benzema. Ci lu jëm nag ci góol yi, boo xoolee Afrique daal dina am ñaari góol yi nga xam ne daal ñoom ñooy xëccu lii di trophée Yachine, di titre bi nga xam te ne dañ ko daal di jagleel meilleur gardien de but. Am na nag ñaari doomu Afrique ku ci mel ni André Onana di doomu Cameroun ak itam doomu Maroc bi di Yassine Bounou. Ci lu jëm nag ci wàllu Ballon d'Or bi ñu jagleel jigéen ñi, leneen mën nañ ko ci wax moo di ñi ñu nominé moo di doomu Nigéria bi di Asisat Oshoala, daal di am 28 at, di jouer ci FC Barcelone. Moom nag bokk na ci nga xam te daal ñu koy xëccu te sax moom moo di Ballon d'Or africain. Ñu daal di changer discipline, waxtaane Jeux africains paralympiques ñu koy amal foofule ca Ghana, capitale bi di Accra. Sénégal nag bokk na ci nga xam te daal ñoom ñooy yëngu ci wàllu para basket, maanaam ñi nga xam te dañoo amee laago ba pare di toog ci chaise di basket. Ñoom nag démb daal nañu am seen ñetteelu ndam. Laata sax ñuy amal ñetteelu ndam googule, ñoom qualifié woon nañ ci li nga xam ne moo di demi-finale, waaye démb dañu gën a dëggal seen bopp seen digg ak Algérie. Sénégal seen digg ak Afrique du Sud, Sénégal moo ko daal di daan 62 à 29. Bi nag di ñetteelu ndam bi nga xam te ne am nañ ko ci googule tournoi, gannaaw bu ñu daane ca njëlbeen ñi di waa Kenya ak ñi di waa Égypte. Dañ si daal di déglu ki nga xamante ne moo di directeur technique national bi di Moussa Lo ci micro Youssouf Bodian.
Match bi jafe woon na trop te ñu xalaatoon nañ ko, ndax Afrique du Sud équipe bu ndaw, équipe bu yàgg a joué basketball en fauteuil roulant la, équipe bu yàgg dem ci compétition internationale yi la. Waaye nag bu ñu duggee ci biir match yi rek, li ñu njëkk a def ci match bi mooy seetlu leen, Xool ñoom ne lu ñuy joué. Bi ñu xamee nan la ñu leen joué nag, ñu fekk si leen ci. Agressivité la ñu doon jaay, ñu boole ñëw it ñu ni fekk leen ci seen agressivité. Bi ñu demee ba nga xam ne nag ñoom ci digg bi ñoom dem nañu ba à une position boo xam ne xam nañ ne lii mi ngi leen di xaw a métti, ñu changé waat seen équipe, indi xale yoo xam ne dañoo ndaw ba pare gaaw mën a dem. Ñooñu bi ñu leen indee, ñu nit ñu xool xam ne ñii ñu ndaw lañ te suñu mag ñi mën nañoo daw ak ñoom te ñoo leen gën a njool, ñu bàyyi leen fa ci biir, ñu joué ak ñoom. Bu leen fàtte ne bii mooy suñu première participation, mais suñu première participation bi ñu ci dooree équipe boo xam ne dafa mag, boo xam ne mooy championnat d'Afrique actuellement, ñu ne fi ñu nekk actuellement waratuñu def benn faux pas, nañ ko xeex, ñu jël premier suñu poule, parce que bu ñu jëlee suñu premier suñu poule aussi daf ñuy gën a arrangé. Ñu ngi tase koo xam ne alors.
Kon bokk ñu nga noonu ci yoon bi suñu gaynde yi yëngu ci wàllu basket bi ñu jagleel ñi nga xam te ne ay way laago lañu, maanaam ñi nga xam te ne daal maanaam ay handicapé physique lañu. Leneen li nga xam te ne mën nañ ko wax ci wàllu tàggat yaram moo di championnat du monde basketball ñu daal di ko jagleel góor ñi. Jàppale ni ki démb lañ doon amal lii di quart de finale yi. Canada moom dafa daal di éliminer Slovénie 100 à 89, Allemagne daal di éliminer moom itam Lettonie 81 à 79. Demi-finale yi nag ëllëg la ñu ko fas yéene amal. Bu ci njëkk nag danañ ko daal di door ci bi 8 heures toftale 40 simili diggante Canada ak Serbie. Ñaareel ba États-Unis ak Allemagne lay daal di doon, Alaaji Assane.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu dalal Fama Dione ci chronique culture bi.
Dalee nag jàmm. Seetu mooy turu album bu njëkk bu Maguette Diop, ñu gën koo xam ci Magui, di doomu banlieue bi nag. Xale bu jigéen bi rap lay def. 10 titre ak benn nag, wax na ci ay thèmes yu am solo. Album bi daana ko présenté fin septembre gi. Maguette Diop, ñu gën koo xam ci turu Magui, ci micro Salamata Ousmane Diallo.
On dit souvent que le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Laisse-moi le
Projet boo xamante ne am na recherche musicale, am na aussi ay styles yu différents, parce que man ñëpp xam nañ ma ci rap bi laa nekk, mais dama bëggoon wane sama partie musique, parce que man woy laa njëkk a commencé avant may rap. Looloo tax ma bëgg a wane tey Seetu, parce que Seetu sama univers la, c'est sama style, moom laa bëgg a partager tey ak grand public bi. Mi ngi am 10 titres ak benn bonus track, muy 11. Alors sujet yi ma ci évoqué bëri na. Am na bi nga xamante ne moom mooy xarit bi waxante ci diggante nit ak nit. Am na beneen bi nga xamante mi ngi wax ci président, di dénoncer vraiment yenn faits sociaux yi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Am na beneen boo xamante ne mi ngi wax yeewu leen, di wax ci style musique mbalax, entre mbalax ak rap. Ñëpp xam nañ ne polémique bi bari na, ñi naan rap ngay def, ñi naan rap mbalax ngay def. Donc vraiment def nañ son boo xamante ne ça parle ci thématique boobu noonu, ak recherche musicale bu am solo nga xamante ne def nañ ko si ba indi si touche sénégalaise bu mag a mag a mag. Alors album bi maa ngi leen koy présenter très prochainement, xam naa si fin septembre incha Allah.
Jërëjëf Salamata Ousmane Diallo mi taataan kàddu yi ñu waxtaanee nag ñaareelu édition bu Cénacle bi. Liste finaliste yi xam nañu leen ci wàllum roman. Ñaari téere ñuy xëccoo, benn bi di Rouge Silence bu Fatimata Diallo Ba, beneen bi mooy Solitude bu Pape Samba Kane. Ci catégorie poésie nag am nañu D'ombre et d'écho bu Papa Moussa Sy ak Je suis un ange bu Pape Samba Kane. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu, dig daje ëllëg ak jàmm.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi Barça wala Barsax bu doonum góom bu ñuy faj Le Quotidien nee nañu ma ngay gas-gas yi naa ci ba léegi, ndax démb rek yéenekaay bi nee nañu marinub Sénégal jàpp na ci waaxi Ndar yi gaalug looco gu yaboon 118 nit, 118 migrants yu bëggoon a mbëkk jaare ci géej gi ngir dem bitim réew. Vox Populi nañu 118 migrants yooyee, bi leen marinub Sénégal di jàpp ci géej gi, di leen wàññi ba di leen delloosi, booba fekk na am na geneenu gaal gu ñu jàppoon ci waaxi Louga yi, mu di gaalug looco gu defoon 242 nit. Libération xëy moom it ci xëta mu njëkk li ñu naan Barça wala Barsax, gaal gi fi déparé woon ca Fass Boye doon dem Espagne te far teere ji Cap Vert, 60 doomi aadama ak ñett yene woon ca gaal ga te far faatu ci yoon. Libération mi ngi ñuy nettali yu garaaw te yéeme yu xewoon ca tukki ba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñoom ñoo ñene woon ca gaal ga, bi ñu defee 9 fan ci yoon wi ci la motoru gaal gi paan. Ñene woon ca gaal ga doon jéem a joow gaal gi, waaye mujjuta sotti ndax dañoo mujj réer. Bi ñu nekkee ci géej gi ba dafa 20 fan, amatuñu luñ lekk, amatuñu luñ naan, ci la jafe-jafe yi tàmbale. Dem nañu sax ba jàpp benn mbonaat lekk ko.
Ko waaye mënalu leen lu bari. Ci la ñu tàmbalee faatu benn benn, ñii xiifa leen rey, ña ca des aw mar moo leen rey. Ñu bari ci ñoom nag dañoo lab ci géej gi faatu, ndax ba ñu demee ba mënatuñoo toog ci gaal gi, ci la ñu décidé ne dañuy sóobu ci géej gi. Ci ñi ne woon ci gaal gi ba tey, Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ci ñaar ñoo xam ne dañoo mujjee dof, seenum xel wëlbati ko, dañoo mujj wut ay buum yeew leen ci biir gaal gi ngir mën leen a calmer. Doomi Sénégal yi des ci géej gi ak nit ñi des ci tali bi ci accident, journal La Tribune mi ngi laaj ndax du ay xarxa fuufa ak i xërëm ñoo fa jaar. Ñu jaare fa dem xooli xët mu njëkk L'Observateur. Njiit réew mi Macky Sall moom la xëye tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat ak remaniement gi ñuy njoxt ci gouvernement bi fan yi. Li ci L'Observateur gis moo di Macky Sall mi ngi ci virage bu mujj, waaye virage bu danger. Waa Benno Bokk Yaakaar yi wër candidat unique, anki dina kay nee nañu moytu li daloon waa Benno Siggil Sénégal dal leen, ndax bu ñu fàttalikoo 2012, kii di Moustapha Niasse ak ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, jëfin yu ni mel moo leen yàqaloon ba taxoon Macky Sall jaar ci seen kaw jàll. Déggoon son excellence monsieur le président bukki boobee màttoon waa Benno Siggil Sénégal ca yooyu la jamono. Anki dina kay nee nañu mi ngi yeeroo ak a yod waa Benno Bokk Yaakaar, ndax ba léegi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar xamaguñu kan mooy seen candidat, te ñi bëgg doon candidat gis nañu ko ci nekk ci ñoom wàcc ci terrain bi di baataral campagne sa bopp. Youssou Ndour mi ngi waajal lu rëy. Journal Les Échos moo ko bind ba dañuy wax ne liberté d'action bi mu amoon ci la fas yéene delluwaat, nekk ci mbiri boppam di doxal. Moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu démissionné na ci poste ministre conseil ba mu yoroon, réeréwu ci nag ak Macky Sall benn yoon. Yéenekaay bi dellu si na it ci loyauté gi dox ci diggante Youssou Ndour ak Macky Sall ci diiru 12 at yi fi Macky Sall def. Léegi nag li mu fas yéene def yite ci wàllu politique moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu moo di wut lu dolli doole mouvement politique am bii di fekke ma ci boole. Ñu booloo ànd dem ci Source A seeti Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu dakkal na grève de faim bi mu doon def, mi ngi lekk waaye la muy lekk bariwul, ndax moom Ousmane Sonko doole ju mu mën a sàqamee aw ñam sax amu ko. Bitee li ñu koy sampal moo koy dolli doole ak as néew ak di ko mottali li mu war a lekk. Góorgóorlu yi mu di borom kër yi koy taqale, Le Témoin nee nañu dee nañu wet. Li leen rey ba ñu dee, journal bi nee nañu mooy njëgu dund gi nga xam ne heure bu ñu xëyee dafay gën di seer, dépense yi di gën di yokk. Loolee tax na jamono ji ñoom ñëpp a sës ne saa yu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk, facture ndox yu courant yi di leen bëgg yóbbu sil xafar, luyaas bu seer bi dëkkale na njat, école bi war a tijji ak frais yi muy laaj ñëw doggali leen, muy lu mitti lool. Ki am lu ko mitti dëgg mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, son yi bu busa la, mooy borom son yi bu télécom, mooy jaaykatu téléphone bi ñu gis ab motard doon ko escorté ci jamonoy màggal gi, motard ba jëloon sens interdit, yëf yi siiw ci réseaux sociaux yi. L'Observateur xëy na dem seeti ko, moom son yi bu busa, borom son yi bu télécom, waxtaan ak moom ngir xam li xew. Nee na histoire bi niñ koy nittali ak ni mu demee du noonu. Jógewul Pikine ak motard bi, mook motard bi ñoo nga déparé Ngaabu. Ngaabu la ñu déparé, te li ko waral mooy nit ñi dañ ko xàmmee otom, ñëw wër oto bi, ndax moom son yi bu busa dafa baaxoo ci jamono ji muy dimbali nit ñi. Bi ñu gisee oto bi nag, xàmmee ki nekk ci biir oto bi, ci leen nit ñi ñëwee wër otom, ku ci nekk ci ñoom di sàkku lu mu la mën a jàppale. Mu ne booba fekk na maa ngi yore woon xaalis bu bari ci oto bi, ci la sàkkoo ñu escorté ma. Son yi bu busa ne li ma def gis naa ne métti nañu bari, ba tax na maa ngi sukk tàllaleen samay loxo di sàkku ngeen baal ma àq.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar 118 doomu Sénégal yu doon bëgg a tukki ci anam yu dëppawul ak yoon, ñu daal di leen kare fële ca Saint-Louis, delloo si Ndakaaru démb ca base navale amiral Faye Gassama. Bokk na ci ñoom ñett ñu xeetoo ci Gambie, waaye ña des ña nga bawoo ca Foundiougne, Kayar ak Karang. Hôpital Dalal Jàmm fii ci Guédiawaye, directeur ba Moussa Sam Daf weddi xibaar yi lam-laami ci internet gi ne Ndakaaru ak i hôpitalam dañoo manqué couveuse. Demeewu ni du ñàkk xëy na soxla gi moo dem ba jéggi dayo, waaye couveuse yaa nga fa. Misaal gi di hôpital bu Guédiawaye, Dalal Jàmm nga ak 12 ci ay couveuse. Nawet bi ak ñi njortoon ne ndox yu bari yi dina yàqas lëf ci tool yi, demeewu ni. Borom mi xam-xam ci gëstu bu Ibrahima Diame, safaan wala ñu gis, macha Allah, da koy gën a dëgëral, gën a ñoral. Ñuy ñaan suñu borom mottali lépp, incha Allah.